Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al-amiin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin, wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, gannaaw ba nu santee sunu Boroom subhanahu wa taala, julli ci yonentam ba Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, santaat bu baax sunu yaakaar tey ak ëllëg, Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara ci turu Lajnatu Saqaafiya, di kuréel bi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk ñuy toppatoo ak a saytu ak a gëstu lépp lu aju ci xam-xam ci kër Sëriñ Masamba. Lajna boobu it di bànqaas ci muassasa bi nga xam ne moo ëmb mboolem njabootu Sëriñ Masamba ci góor aku jigéen, tey taxawe mboolem liggéey yi ni amal ci kër Sëriñ Masamba ci ndigalul kilifa yi. Njaboot googu ñoo ànd ak sunu kilifa Sëriñ Cheikh Mbacké moom Sëriñ Mahmoudan Jobbe, mu ànd ak mbooleem ay rakkam yi nga xam ne ñoo ëmb mbooleem bunti kër Sëriñ Masamba yi. Yàlla àtte na bunti kër Sëriñ Masamba yépp, buntu kër ya ëtt bu ca nekk mbooloo jóge na ca, ñi ngi ci jataay bi ànd ak Sëriñ Cheikh ci ndigalu Sëriñ Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne moo toogee jataayu Sëriñ Masamba tey. Njaboot googu nag fii ñu ñëw tey mooy njabootu Sëriñ Madiang gi lañu fi fekk si. Kon danañu siyaara mboolem njaboot gi nga xam ni ñoo aju ci sunu maam Sëriñ Madiang gi ak ñi ko seq ci bokk yépp. Nuyoo boobu nu teg ko ci loxob Sëriñ Baara mii toog, nga xam ne moo fi nekk te wuutu fi magam Sëriñ Cheikh gi ma ca kër Sëriñ Madiang. Yal na ko Yàlla dëgëral moom Sëriñ Cheikh te yàggal ko ci kanamu njaboot gi, te wéral njaboot gi yépp te yàggal leen ci gannaawam ak ñun. Mu mel ne nag li tax nu teew si fi ak li waral bis bii dafay loo xam ne mat naa xam. Bis bii li ko waral moo di sëriñ bi moo digle ndigal loo xam ne dafa ko santaane ci liggéey bi nuy liggéeyal Sëriñ Masamba. Liggéey boobee nu gën koo yaatal, yaatal ko boole ci képp ku ci bokkoon démb ak barki démb te ànd ko ak ñoom, yaatal ko ci képp koo xam ne liggéey bi Sëriñ Masamba liggéeyal Sëriñ Tuuba Ban di ko sàmm ak a wattu liggéey boobee la ko taxawal sa loxo nga ca. Liggéey boobee nag bu yaatu la, waaye màggaluk Sëriñ Masamba dafa am waajtaay. Waajtaay woowu sëriñ bi wax ne fan yi jiitu màggal gi ci waajtaay wi nañu ciy wut ay bis yoo xam ne dañu koy jagleel ñennat ci mag ñi àndoon ak Sëriñ Masamba. Jublu ca lan? Nafaraat ak fàttaliku seen taxawaay ak seen ànd ganu àndoon, waaye jublu ca it njukkal, njukkal ku def lu jar ñu ne ko jërëjëf, ñu ñëw ne ko jërëjëf. Kon Sëriñ Cheikh mi ngi ñëw ànd ak njaboot gi yëpp. Xam naa damay gàkk ndax ni ñu ma joxe kàddu may wax ci turu lañ na saqaafiya ci kër Sëriñ Masamba, noonu laa mën a wëlbatikoo jëlaat kàddu gi ci turu kër Sëriñ Madiang, tontu njabootuk Sëriñ Masamba ci waxin. Demba gi ak Lamine ñoo bokk benn baay. Demba jur Xadi mu jur Sëriñ Malick mu jur ma, Lamine a jur Sëriñ Madiang, Sëriñ Madiang di sama najaayi baay. Yàlla atte it mu doon jarbaatam bu ko jege. Léegi bi may nuyu Baay Baara mi ngi may tooñ naan ma barkeelu sëñ Madiang yi jox ma ci, ndax barkeelu yi sëñ Madiang yépp sa baay ko roñ. Jarbaatam bu ko jegele woon, li ëpp ci li ma xam ci Sëriñ Madiang 90% ya moo ma ko nettali, te daf ma daa wax ne ma sama najaay Sëriñ Madiang Guèye nee na mas na ma ne sama najaay Sëriñ Madiang Guèye moo ma jàngal, te daf ma daa wax ne ma man Madiang ku weddi samay wax tooñ ma, ndax lu ma la wax ci Sëriñ Masamba laa ko jële. Kon solos jataay bii yaa rekk la, mooy àndub Sëriñ Madiang ba ak Sëriñ Masamba na mu rafete ca ñoom ba fii nu toll ak li ko weesu lépp, dafa jaadu ñu nafaraat ko. Bu ko defee ñi séq ànd bi kenn ku nekk mën a fàttaliku waat wala nga xam lu waraloon ànd booba. Bu dee ku ko xamoon it mu nafaraat ko. Ñaari laaje ngi yoo xam ne ku ne ci ñi séq njabootuk Sëriñ Masamba, njabootuk Sëriñ Madiang, ku ne war na koo mën a laaj ba noppi wëlbatiku tontu ko. Te moo di lan moo boole Sëriñ Madiang ak Sëriñ Masamba? Atub Sëriñ Masamba nun ñépp dañuy gimmi turu Sëriñ Madiang booy suñuy nopp ci kër Sëriñ Masamba. Sëriñ Madiang Guèye murit saadix la, murit kër Sëriñ Madiang boroomi pastéef lañu. Am ku juddoo kër Sëriñ Madiang la booy ay noppam mooy Sëriñ Madiang léppam Sëriñ Masamba, te boo ko laajee lu wa boole Sëriñ Madiang ak Sëriñ Masamba du la tontu. Nga ñëw ci kër Sëriñ Masamba boo doon laaj lan moo boole Sëriñ Madiang ak Sëriñ Masamba ñu néew lay tontu. Ñépp daal ñëw nañ yëg ne ànd bi am na te yàgg na. Loola nag lu ñu war a nafar la ngir xam ca dara. Du sama mbir, mbiri njaboot gi la, waaye ma cof ca benn laaj bu nuy tontu: lu boole Sëriñ Madiang ak Sëriñ Masamba lan la? Tontu li mooy Sëriñ Madiang ndénkaan la, ndénkaan ci Sëriñ Masamba. Sëriñ Madiang ndénkaan la ci Sëriñ Masamba. Ku ko dénk Sëriñ Masamba, Sëriñ Tuuba. La leen jiitu maa ngi ko doon nafaraat bu yàggul ci sama najaay Sëriñ Mbakke gii. Am na ca lu mat a xam. Sëriñ Madiang du moom dong, dafa ami mag ami rakk. Yàlla dogal ñoom ñépp sëriñ bu mag bi moo leen yóbbu fa ñu nekk. Ñii dem ci Cheikh Moustapha ci ndigalul Sëñ Touba.
Waaye la leen jiitu, sunu maam Laamin Géy mi jur sëriñ Madiang ak ñam ko bokkal, sëñ Mor Sala ak sëñ Moussa Guèye ak ñañ ko bokkal ñépp, dafa am taarix wala histoire. Yàlla dafa dogal seen baay maam Laamin Géy ci jamonoom njëkk sëriñ bi ñëw, mu xaddam lu tiijaan la, di kilifa, di borom barke, yorub dëkk, yori jur, yori tool, yor mbooloo. Bu doon ci jamono nga ne ku jekk woon addunaam la. Ba noppi nag ne ci bërëb, yor daara, yor ne ci diine, tënku ci siraatal mustaqim, di jaamu Yàlla, di liggéey. Njabootam la mu nekkoon doy ca booba. Njaxate ngëyeen ca Njaamur. Sëriñ bu mag bi nekk Jolof. Kenn ci njabootuk maam Laamin, sëriñ Muusa gi, jóge fa dem seeti sëriñ bu mag bi te tagguwul baayam. Bim ñëwee ci sëriñ bu mag bi, sëriñ bu mag bi laaj ko lu la tax a jóg, mu ne ko daa bëgg a jébbulu. Sëriñ bu mag bi ne ko ana sa baay? Mu ne ma nga fa. Ndax yëg na la? Mu ne déedéet. Sëriñ bu mag bi ne ko dellu, boo delloo nga tàggu sa baay, bu la bàyyee nga ñëw, bu la bàyyiwul nga ànd ak sa mag yaag ña ko bokkal te nekk fa moom. Waxtu wu ngeen ko noppee gis, fu ngeen ma dégg, bu leen soobee ngeen fekk ma fa. Déglul kàddu googu: waxtu wu ngeen ko noppee gis, waxtu wu ngeen ko noppee gis. Kon ñoom am nañu assurance ci ne seen bàyyi fi la leen di bàyyi, ndax sëñ Tuubaa nee na ko waxtu wu ngeen ko noppee gis. Sëñ Moussa Gueye dellu si nuyu baayam: foo demoon? Mu ne dama demoon Jolof ci sëriñ Tuuba. Loo fa doon wut? Mu wax ko. Sëriñ baayam ne ko ndax danga gis lu gën li fi li nekk fii? Mu ne ko waaw. Te booba baayam jàpp na ne moom li mu nekk lu ko gën amul, ndax booba itam loolay dëgg. Waaye kàddu gis naa lu ko gën jural na ko fitna. Waaye cib tënk, magam sëriñ Mor Sala moo ko jëli fa koy baayam yóbbu, andi ko ca néegam. Ba bët setee mu ànd ak moom ba ci seen baay ne ko tuubal. Sëñ Moussa Gueye tuub, baayam jéggal ko. Mu jóge waat fa dellusiwaat ci sëriñ bi, nettali ko la mu daj. Sëriñ bu mag bi ne ko sa baay la def loolu? Sëñ Moussa Gueye ne ko waaw. Sëriñ bu mag bi ne ko Moussa, sa baay boobee ku baax la. Seede bu am solo la sëñ Touba ko seede. Moussa, sa baay boobee ku baax la, lam nekkit lu baax la, waaye man nag dama yor li gën te moom xamu ko. Kon digalaat naa la dellul, boo demee nga ànd ak sa mag yata ne fa, waxtu wu ngeen ko noppee gis, fu ngeen ma dégg, bu leen soobee ngeen fekk ma fa. Ba mu dellusee waxaat baayam li ko sëñ Touba wax. Sëñ Touba sëñ seen baayam ne ko moo la wax loolu, loolu la wax. Mu ne nee na ku baax. Mu ne ko loolu la wax? Mu ne waaw. Mu ne na ngeen seere ne sëriñ boobu nangu naa mbiram, waaye man nag fii ma tollu mag laa te li ma nekk mënatuma koo bàyyi. Waaye digal naa leen yéen njaboot gi yépp, waxtu bu ngeen ma noppee gis, loolu yi mu leen wax, bu leen soobee ngeen def ko. Ca loola lañu nekk ak moom ba sëñ maam Laamin wàccub liggéey. Ba ñu ñaanee ba noppi, sëñ Mor Sala may mag moo wax njaboot ga, gannaaw ba mu santee, xamal leen tolluwaay bi li fi nekk nag lii la: mooy kër gaa ngi, jur gaa ngi fi, tool yaa ngi fi, alal yaa ngi fi. Bu ñu miiraasee ba noppi, kun soob ci njaboot gi lu ko ci soob mën naa jël te ne fi lu ko soob mu def. Waaye man nag ak ku ma déggal dañuy dem sëriñ ba Muusaa mii demoon, foofa la ñuy dem jox ko sunu bopp. Ñoom ñépp Sëñ Moussa Guèye, sëñ Omar Gueye Tundoodi, ñooña mu bokkal ñoom ñépp ñu ànd ak moom ca loola. Sëñ Mor Sala ànd ak ñoom dem ci sëñ Touba. Sëriñ Madiang ak ñim bokkal ndey ñaan sëñ Mor Sala ne ko ñoom dañuy dem, waaye dañoo bëggoon mu may leen ñu jaari ca seeni najaay waxtaan ak ñoom, tàggu leen doog a dem. Sëñ Mor Sala ñoom nangul ko ko, ne ko waaye nun nag du ñu jaari fenn, dañuy daal di dem ca moom. Loolu moo waral ànduñu. Sëñ Mor Sala ànd ak sëñ Moussa Gueye ak sëñ Omar Gueye Tundoodi ak ña ca des. Ba ñu ñëwee nuyu sëriñ bu mag bi ba jox ko seen bopp, sëñ Touba woo Cheikh Moustapha ba mu ñëw, mu boole ko ak ñoom ne ko ñii dénk naa la leen, bul dikkati fi man di ma laaj dara ci ñoom, lu may laajit ci ñoom yow laa koy laaj. Ba ñooña demee, sëriñ Madiang nag doog a ñëw ak ñamu bokkal ndey. Moom itam ba mu dikkee nuyoog sëriñ bi wax ko li tax mu yeexe agsi, te mooy daa jaare woon ca ay najaayam, sëriñ bi rafetlu ko, waaye mu jox ko boppam mook ñamu bokkal. Sëriñ bi woo sëriñ Masamba ba mu ñëw, mu def nam defoon ca Cheikh Moustapha, ne ko Masamba ñii dénk naa la leen. Moo tax ma ne sëriñ Madiang dénkaan la, dénk naa la leen, seen mbir yow laa koy laaj, bul delsiwaat fi manit di ma laajati dara ci ñoom. Loolu moo boole sëriñ Madiang ak sëriñ Masamba. Sëriñ Madiang it di kenn ci sëriñ Masamba koo xam ni dëgg-dëgg ci gëstu yi ma def ci sëriñ Masamba, na ko sëriñ Masamba def ak la mu ko wax, néew ma amul kum ko wax, néew ma amul kum ko def, waaye gisaguma ko. Sëriñ Madiang, sëriñ Masamba da koo defoon na jëmmi boppam. Sëriñ Masamba mas na ko ne Madiang, mu ne Mbakke, mu ne ko yaay man maay yow, sama deret mooy sa deret. Loolu déggaguma keneen ku ko sëriñ Masamba wax. Madiang, mu ne Mbakke, mu ne ko yaay man maay yow, sama deret mooy sa deret. Gannaaw bi sëriñ Masamba nekkee Touba, am na ab diggante bu sëriñ Madiang xaw fee gëj. Ba muy ñëw di dellu si, mu mel na ku doo ku yor ji koy ndar-ndar, ñu baal ma, yanj lool ci col, sol garaam mbubb bu ñu gome, takki weer, ŋàbbu pare sol. Bi muy jub sëriñ Masamba, sëriñ Masamba sax taxul mu xàmme ko, waaye bi may sëriñ Masamba, xanaa kii du Madiang ngay nuroo kub teretang. Sëriñ Madiang sànni parasol ba, tekki weeree sànni. Sëñ Masamba ne ko summil garaam mbubb bi, mu summi, mu ne ko ñëwal, mu daan ne groupe xëlëf xëlëf fi ci suuf si wuti sëriñ Masamba. Ba mu ñëwee nuyoo, nee na fa mu joxe loxo sëriñ Masamba, la ko fa sëriñ Masamba wax ak lam ko fa defal du ko nettali mukk. Am na bis mu ñëw, booba sëriñ Masamba ngi ci këram gii ci Touba, nekk ci néeg bi, nekk fa ak aw nit. Sëriñ Madiang yëglu nuyoo. Sëriñ Masamba ne kooku, mu ne Madiang, mu ne ña fa nekkoon baddi leen permis, ñu baddi permis. Mu ne Madiang jaaral foofu te ñëw, mu jaar fa te ñëw. Mu ne delloo si leen permis, ñu delloo si ko. Sëriñ Masamba ne ko Madiang, baa xam nga ne jaaroo ci buntu? Mu ne ko waaw. Mu ne ko dañu laa baddil. Sëriñ Masamba moomu moo ko digal mu sanc kër Madiang, muy digg muy dëkk boo xam ne nag mooy dëkk bi sëriñ Masamba gën a noote. Mag ñi dañuy wax ne kër Madiang lañ xam ci foo xam ne bu fa sëriñ Masamba xasee ñëw ba dugg néeg sëñ Madiang, na muy jëf bu nekkee néegu boppam foofa la koy defe. Day dindi kaalaam def bopp neen. Gannaaw sëriñ bi néewaa nañu gis bopp sëriñ Masamba day kaalawu. Soxna Minta May nettali na ma ne bi muy doog a ñëw ci kër gi bàjjan ci soxna Jobe, nee na keroog ba mu fanaansee mu xëy, soxna Jobe na ko nan dem nga nuyu sëriñ bi. Nee na bi ñu àndee, bi ma jubee sëriñ Masamba ñemewumaa yegg ndax ragal ko.
Ndax kaala yu bari bay nuruwul nit. Nee na ma di ko daw, nee na mu ne ma ñëwal, kii mooy sëriñ bi. Waaye soxna Aminta nee na man ni mu kaalawoo, bu ñaanee bay tafli day wàccee tuñu kaala gi tofli delloo ko. Waaye mag ñi ñettali nañ ci lu wér ci ne bu duggee kër Madiang ba dugg nekk sëñ Madiang, dindi na kaalaam na muy jëfandikoo bu nekkee néegu boppam bi ci Tuuba, kër sëriñ Madiang ko ca ñaareel. Foofa itam bu fa nekkee tukkiwul, këram lay dem. Sëñ Malick nee na ma sëriñ Madiang nee na ko dafa am bis ñu xëy ak lakk am dëkk ba lakk lakk gu metti. Nee na sëriñ Madiang nee na waxuma lu ñu togg, waaye ndox mu ñu naan tëna, ndax barigo yi defoon ndox mi sawara wi tàngal na ko ba mënee su koo jëfandikooti. Néeg yi lakk, lépp lakk dib doom, kenn amul foo toog baa looy def. Nu taxaw ak seenu jaaxle ba dagg ñu dégg xasiida yuy jolli di jàng, ñu naan loolu de di déglu ba yàgg ñu naan loolu de daa mel ne jàng la, muy gën di jege ba yàgg ñu ne ah, ba yàgg ñu ne sëriñ Masamba mooy ñëw. Sëriñ Masamba salaamaaleykum, waaleykum salaam. Sëriñ Madiang fay ko, mu xool fépp diib doom. Sëriñ Madiang taxaw jaaxle, xamul nu muy def, ba yàgg mu xool fu mu ko war a yóbbu di ko fa dalal. Sëriñ Masamba ne ko Madiang, fàkkal doom bi lal basang gi, kër ku ko bëgg a defar ca digg kër ga ngay toog. Kon daal ci gàttal, sëriñ Madiang ak sëriñ Masamba ñaar lañu ñoo xam ne yàllaa leen boole. Yaar yi jaaxaloon na leen, jaaxaloon na mag ñi, mooy sëriñ Madiang li muy am di ko indil sëriñ Masamba. Mujj na ay bis ak moroom ja, ay bis yu nekk sëriñ Madiang jóge kër Madiang ñëw ci kër sëriñ Masamba, ay bis, ay bis yu nekk mu ñëw. Te waxtu wu ñëwee addiya ji muy indi bu demee sëriñ Masamba dana ci mën a faj xaajo yu bari. Ñaar jaaxal mag ñi mooy sëriñ Madiang li muy indi fu mu koy jële, waaye ni mu koy joxe sëriñ Masamba it jaaxal na leen. Bu ma bëggoon a tooñ Baay Baara nag danaa ko laaj ne ko koppar foor ba sekkere ba buñ ma ca baaxe woon ma jël. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokki jotaay bi yépp ñi ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi nag sëriñ Muhammadinul Muntaxa Mbakke, xalifatul aam li taifatil muridiya, di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool ba sumb yim sumb yépp sunu boroom defa ko mu fekke ko ak yeggam te ñu ànd ko moom ñun ñépp ñu fekke ko. Di ca teg sëriñ Mamour Anta Sali Mbakke mu Seex Masamba Mbakke, moom it di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko fi lool ci kanamu njaboot gi. Di ca teg nag sëriñ Seex Mbakke mi nga xam ne moo jiite njaboot gi yépp, kuy sëtub sëñ Masamba rek moo la jiite, mooy sa kilifa, ba pare nekkaat nag kilifa ak jotaay bii ñu toog. Di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala gën koo dëgëral, dolli ko kattan, gën a yaatal am xelam, dolli ko wér bu baax a baax a baax a baax ba yim yéenee def yépp mu yeggale ko. Di ca teg nag sunu nijaay sëriñ Seex Géey, xalifab sëriñ Madiang Géey, di ko ñaanal moom it sunu borom subhaanahu wa taala defal ko wér ci njaboot gi yépp ñu topp ci gannaawam. Di ko ñaanal sunu nijaay sëriñ Baara Géey mii toog nga xam ne moo ko fi toogal, di ko ñaanal moom it wér ak ànd ak bàyyi koog sagoom akum xelam ba moom it lim yéene lépp mu man koo matale. Di ko ñaanal sun ñaari yaay yi nga xam ne ñoo fi des ci njabootu sëñ Madiang, muy soxna Njóoba Géey ca Ndakaaru ak soxna Roqaya Géey mii ci Daaru Xuddoos. Ñooñu rek ñoo fi des ci njabootu sëñ Madiang, ñaari góor ñaari jigéen, nijaay Seex, nijaay Baara, nday Njóoba, yaa Daba Géey, nday Roqaya. Ñu ngi leen di ñaanal sunu borom sàmm leen, aar leen, suturaal leen, defal leen tawféex ñoom ñëpp ñu ànd kook ñoom nag. Bu loolu jàllee, liñ waroon a wax lépp Mën nañ ne sëñ Bas tënk na ko, ndax lim fi wax lépp bokk na ci li nga xamee ni moom lañ fi waroon a jàllale. Sëñ Bas tënk na ko, te ni mu ko tënkee dafa gàtt lool te am solo ci ko amuk dégg. Waaye liñ ci kii rek tuuti mooy dañuy xamle kan mooy Sëriñ Madieng ci wàllu askanam, ndax li ko sëñ Massamba wax ne ko Madieng maay yow, yaay man, sama deret ak sa deret benn la. Loolu ma nga ànd, ma nga tàmbalee ca askan wa, ca fañ askanoo, ndax ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk daje ci Daam Isa. Ndax Sëriñ Madieng, Sëriñ Mouhamadou Lamine Soxna Ndiaye mooy way juram. Soxna Ndiaye moomu nag mooy way juru Sëriñ Lamine. Soxna Ndiaye moomu ku ñuy wax ma Dikke Jóob moo ko jur. Ma Dikke Jóob, Aminta Jóob moo ko jur. Aminta Jóob ku ñuy wax Awalo Hawaloo moo ko jur. Hawaloo ku ñuy wax Ale Seneba moo ko jur. Ale Seneba ku ne xam na ko. Ale Seneba ku ñuy wax Demba Binta moo ko jur. Demba Binta ku ñuy wax Maxtaar moo ko jur. Maxtaar Daam Isa. Nga jël Sëriñ Masamba, boo nee Maam Mor Anta Sali, Soxna Anta Kan moo ko jur. Soxna Anta Kan, Soxna Saliloo moo ko jur. Soxna Saliloo, Daam Buri Sàmb moo ko jur. Daam Buri Sàmb, Balla Mbërgu moo ko jur. Balla Mbërgu, Mbërgu Demba moo ko jur. Demba, Mbërgu Demba moo ko jur. Demba moo ko jur, moo benn Demba Binta moo jur Mbërgu Demba, moo tax ñu naan ko Mbërgu Demba. Ñenn ñi naan ko Mbërgu Seneba, ndax seen yaay Seneba Gay la tudd. Ah, Demba moomu Maxtaar a ko jur. Maxtaar Daam Isaa ko jur. Kon tase na ak sëñ Masamba foofu. Nga demaat ci soxna, nga demaat ci Madikke Jóob moomu nga xam ne moo jur soxna Njaaya, ku ñuy wax Madieng Sarr Jóob moo ko jur. Moo jur Madikke Jóob moomu jur soxna Njaaya. Madieng Sarr Jóob, ku ñuy wax Masamba Saasum Jóob moo ko jur. Masamba Saasum Jóob, ku ñuy wax Demba Tamour Jóob moo ko jur. Demba Tamour, Faati Bintaloo moo ko jur. Faati Bintaloo, Maxtaaru Ndaam moo ko jur. Maxtaaru Ndaam, Daam Isa moo ko jur. Kon kat ba tey daje nañ foofu, ndax boo jëlee soxna Isa, soxna Isa, Mor Xuja Kumba moo ko jur, wala ñu jël ci wetu yaayam, Fat Daam Loo moo ko jur, moom soxna Isa. Way juram bu góor tudd Maxtaar Naar Kodde Balla Loo. Ku ñuy wax Balla Ndaak moo jur Maxtaar Naar Loo moomu, ibnu Balla Mbargu. Balla Mbargu mi ñu waxoon léegi. Balla Mbargu moomu, Mbargu doomi Seneba la, Seneba Gay, ibnu Demba Binta, ibnu Maxtaar Daam, ibnu Daam Isa. Kon soxna Isa ba tey, sëñ Masamba ak sëñ Madieng ba tey daje nañ foofu ci Daam Isa. Moo tax mu ne ko sa deret mooy sama deret. Waaye li nga xam ne nii moom la sëñ Madieng nekke woon ak sëñ Masamba mooy ni ko sëriñ Basir waxee rek. Sëriñ Madieng daawul déglu lu dul ndigalul sëñ Masamba, daawul def lenn te amu ci ndigalul sëñ Masamba. Ba tax na ba nga xamee ne nii sëñ Masamba bëgg naa jébbal njaboot gi yëpp, dajale na njaboot gi yëpp, bëgg koo indi ci sëñ Masamba. Sëñ Masamba daf ne ko ndigal li ma la jox mooy njaboot googu yëpp nañ ñëw jokk ci yow, te yow nga jokk ci man. Waaw, moo tax fii mu ne kër sëñ Madieng boo fa demee man nga ne dëkk bi yëpp maam Madieng moo doonoon seen sëriñ. Ña sant Jóob ak ña sant Sàll ak ña sant Fay ak ña sant Seen ak ñooñu ñëpp maam Madieng moo doonoon seen sëriñ.
Bi fi Maam Madieng jógee, nijaay Seex moo doonoon seen sëriñ. Fi mu ne bi fi nijaay Seex jógee, nijaay Seex mee fa nekk, bari na ci ñoo xam ne mooy seen sëriñ, ak ñoo xam ne nii Ibra Gueye mi taawu nijaay Seex mooy seen sëriñ. Teewul nag maanaam na Maam Madieng doon doxe la ñuy doxe ñoom ñii ba léegi. Ki nga xamee ne nii moo ca mag toujours, ki fi nekkal sëñ Masamba ci moom lay jokk. Na Maam Madieng nekke woon ci sëñ Masamba te sëñ Masamba ko ci joxoon ndigal, noona lay def. Lu mu daan jox sëñ Masamba it nag, daawut xool joxoon naa ko ci suba, ngoon gi bu ma laajaatee du ma waruma koo jox, déedéet. Moom bu ko sëñ Masamba masaan laaj jox, boo saan jox sëñ Masamba dara ci suba nii, bu ngoonee it bu ko sëñ Masamba ne woon andil ma langam it, dana ko andilaat lu toll ne lam ko laaj, lu bokkut ak li mu ko joxoon ci suba. Kon mooy li nga xamee ne nii moom la sëñ Bas wax léegi ne maanaam mag ñi da leen a jaaxaloon li sëñ Madieng di andi, ni muy jegee ak ni muy baree ak bu dee ak lu tax mu di ko joxe. Loolu lépp Pastef la woon ak yitte jum amoon joo xamee ne nii ak fam doon gisee, nga xamee ne nii maanaam loolu lépp njaboot gi la doon fàggul. Loo xamee ne nii tey mooy lii nga xamee ne nii njaboot gi ñii ñi nekk ci àll bi liggéey ak ñi nekk ci réew mi ñëpp, li ñuy liggéey, ni seen liggéey amee barke, loolu lépp mi ngi aju ci na sëñ Madieng daan defal, daan jox sëñ Masamba, te daawu ko xool li ma ko jox bari na ak tey laa ko ko joxoon, suba waruma koo jox ak yooyu yëpp. Moom sëñ Madieng daawut xool loolu. Te it diggam ak sëñ Masamba demoon na ba nekk loo xam ne ni mën nañ ne nekkatul diggante taalube ak sëriñ, ndax sëñ Masamba tegoon na sëriñ Madieng foo xam ne néew ma tegoon na fa taalube yu bari de, waaye maanaam day man gisaguma maanaam yi nga xamee ne nii moom la sëñ Masamba daan def ci kër sëñ Madieng, gisaguma kuñ ne kii sëñ Masamba daana ko def ci këram. Ndax doyloo nit ak wóolu ko mooy tax booy tukki sa njaboot gépp nga jël leen yóbbu kër sëñ Madieng. Soxna yi yëpp da leen daan yóbbu kër sëñ Madieng. Te sëñ Masamba bu masaan tukki daana def ci àll bi 3 weer, 4 weer, doog a tourné waat. Néeg soxna yi ci la daan séddale soxna yi, ñeenti soxna yi yëpp, kenn fu ne fu ne dafa daan dugal kenn ci néeg kër maam Madieng. Te sëñ Madieng, bu sëñ Masamba xasee ñëw ba baa muy tourné waat ca tukki ba, soxna yooyu mu fa dénk, mu fa yóbbu, saa yuñ xëyee danañ leen rayal ab gàtt, toggal leen ko, tàngalal leen café, defal leen lépp li war ci ñoom, dara du manqué ba baa sëñ Masambay dellusiwaat. Te bu ñuy dem da koy boolewaat ak addiye yu baree baree bari jox ko sëñ Masamba. Te sëñ Masamba bu yegsi woon Tuubaa tey, suba mu war a tukkiwaat it, yóbbuwaat soxna it, sëñ Madieng du ne ko démb nga leen fa jële woon wala tey barki démb nga leen fi jële woon. Da leen di daal di fataat rek di def nam doon def ba baa sëñ Masamba di dellusiwaat. Bu sëñ Masamba masaan di ñëwit ba tollu ngin ngi new wala mu toll lu mel ne ay wuuruur wala yu demee noonu, nga xam ne diggam ak ngin ngi new daal ay 4 kilomètres, 3 kilomètres lay doon, Maam Matar Mbuub ak Baye Mayib Guèye ñooñu ñoo daan jiitu di jàng. Nga xamee ne ni buñ masaan ba jub kër gi, Baye Matar Mbuub da daan yëkkati salaa alayka bi man ladayka musnin alayka inda rimaay. Léegi bu ko defee ñu xam ne sëñ Masamba ngi ñëw. Bu ko defee Maam Madieng daal di wax waa kër gi yëpp ñu waaj pour mën koo teeru. Buñ toogee ab diir lu war a mat ay 20 minutes, ñu doog a seen voiture bi muy ñëw. Boobu sëñ Masamba voiture lay war di ñëw. Bu ko defee bu ñëwee, sëñ Madieng dalal ko. Daanañ waxtaan waxtaan yoo xam ne nag ñoom ñaar rek ñoo ko daan séq. Doom mënu la caa wax lenn, soxna mënu la caa wax lenn. Kuñ ko nettaliwul ñoom ñaar moom mënoo koo xam. Ndax sëñ Masamba daana wéet ak moom te daana jëflanteeg moom loo xam ne comme ni ko sëñ Basiir waxee rek, maanaam toll woon na ko foo xam ne ci dayo boo xam ne sëñ Masamba ak sëñ Madieng loolee mu ne ko maay yow maay yaay man, loolu lu wér a wér a wér a wér la ci jëflante gi ñu daan jëflante moo ko wane. Te sëñ Masamba, Maam Madieng da koo bëggoon bëgg goo xam ne, te gis ngeen li Sayxul Xadim wax ci ab sëriñ, ci loolu mu wax ne maanaam ab murit dañ koo tënk ci ñeenti mbir, bokk na ca bëgg sëriñ bi. Sëñ Madieng nag daa bëggoon sëñ Masamba bëggeel goo xam ne tudde na ko nijaay seex nii Mais seex mu mag moom sëñ Touba la, mii mooy sëñ Masamba ak nijaay Seexanta, ñoo ñëpp sëñ Masamba la leen tudde. Ñi nga xam ne ñoom la bokkal, ñi nga xam ne ñoom la bokkal, comme ni ko sëñ Bas waxe, muy maam Madou Fatma ak maam Barama ak soxna Xari Gueye mi nga xam ne mooy maami Serigne Cheikh Cissé mii, ndax maanaam moom moo jur maanaam nday Facoro ak nijaay Ablaye Dieng. Ñooñu ñoo sëñ Madieng ñoo bokk nday ak baay. Soxna Awa Ja Jóob mooy seen yaay. Moo tax bi sëñ Bas ne bañ demee ci sëñ Touba ba maam Mor Sala demee ak maam Moussa ak maam Mayoro ak maam Omar ak maam Ousmane. Maam Ousmane moo ci mooy caat mi, ñoom ñëpp ñoo ko mag. Maam Mor Sala moo ci mag, mooy taaw. Maam Moussa topp ci, maam Madieng topp ci. Maam Madieng mooy ñetteelu doomu maam Mad Lamin. Léegi nag biñ demee ci sëñ Touba, ñoom maam Madieng jaari ci ay nijaayam, tàggu leen dog a dem. Bi mu demee it loolu la ko sëñ Touba wax. Waaye sëñ Touba li sëñ Bas ne ndénkaan la, dëgg la, ndax sëñ Touba moo ko yabal ci sëñ Masamba. Sëñ Masamba nag moo ko sancloo dëkk boobu ñu naan kër sëñ Madieng. Ba mu koy gor it, ba mu koy gor, nit ñi dañoo dem ci commandant brigade bi ne woon ngin ngi new, ne ko daa am dof bu ne ci àll bi di gor garab yi. Mu convoqué ko, mu ñëw, mu ne ko yow yaay gor àll bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu tax nga di ko gor? Mu ne ko ab dëkk laa bëgg. Mu ne ko demal gor, demal gor ba doyal, ba la nga bëgg fa sa dëkk yam fa, nga ñëw wax ma ko. Mu ñëw gor, booba mook maam Baye Matar Fay lay àndal. Baye Matar Fay lay àndal. Buñ goree ba bëccëg, ñu toog ca guy ga. Guy ga ma nga fa ba léegi, mi ngi ci wetu kër maam Ousmane Gueye. Guy gu mag la, ma nga fa ba léegi. Guy gañ daan toog moo Baye Matar Fay, guy gaa nga fa. Léegi nag buñ goree ba bëccëg, ñu toog foofu ba dëkk ba mat, maam Madieng nag doga sanc dëkk bi ci ndigalul sëñ Masamba. Comme noonu mu ko waxee ci lakk gi, bi mu lakkee ba kii it, foofu mu jaar rek, foofu moom jërul ñu di ci jaaraat. Noonu mu ko waxee rek noonu la amee. Ba mu lakkee ba kii, ñu toog ab diir rek, sëñ Masamba ne dër yegg si. Biñ déggee riir meeg yooyu, ñuy naan jàng yooyu fu mu doon ak yooyu, ndeket sëñ Masamba ay ñëw. Bi mu ñëwee yem ci lakk gi, léegi sëñ Maam Madieng di jaaxle pour fu mu ko dalal ak yu demee noonu. Noonu la ko sëñ Masamba wax ne ko fàkkal fii, lal fi basang gi, ndax fu ñu war a defar dee su fa ci ca digg ba lañ ko war a defare. Waaw, daal di toog foofu. Fii mu ne mooy fee ñu def kër sëñ Masamba tey, ma ca kër sëñ Madieng. Dañ ko demee, gone yi tabax nañ ko, defar nañ ko ba mu baax. Ku fa ñëw tey bokk ci njabootu sëñ Masamba, foofa lañ lay dalal. Foofu mooy fa sëñ Masamba lallu woon basang ga. Foofa moo fa lañ defoon néeg ba. Sëriñ Madieng nekk koo xam ne maanaam ku nangu la, koo xamee nii amut maanaam lu muy naqarlu ci xolam, wala lu muy jàmbat, wala lu muy loo xamee ne nii daal dana nekk di ko kii ci jëf yi muy defal sëñ Masamba, wala maanaam ndigal yiñ koy jox wala dara. Moom daal daa bàyyi woon boppam ak sëñ Masamba, na ko ko sëñ Touba dénke woon, ne ko duma la duma lu ma leen yow mii laa leen di laaj. Loolee la sëñ Masamba doon sàmm moom it, ba tax mu téyee ko noonu, maanaam def ko noo xamee ne nii mën nañ ne defu ko beneen taalu bi. Ci gàttal daal, liñ waajaloon lépp, mën nañ ne sëriñ Bas wax na lépp. Ba tax na sax man dama ne woon biñ ma woo, dama doon bëgg a wax ne maanaam daanaka rek jërul ñuy jëlaat kàddu, ndax lu rafet buñ ko defaree ba noppi, nga ñëw di ko jéem a jekk-jekkalaat, mën nga koo far yàq sax far. Ba tax na kon doyloo woon li sëñ Bas wax rek moo gënoon.
Sëriñ Babacar Ndaw fi mu tàmbalee ci Cheikh Massamba, Cheikh Ahmadul Bachir Lo ci borom jataay bi, Cheikh Abdul Khadim Lo, ñëpp rek ñu sant kon bu baax a baax. Ki nga xam ne nag mooy borom ëtt bi, ñu ngi nuyu Baye Baara. Baye Baara, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di nuyu di siyaar sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy kilifa kër Mam Madieng.
Xanaa rek yóbbal bi nga xam ne Cheikh Massamba joxoon na ko Maam Madieng, xanaa kon nu yóbbuloo ko nun ñëpp, muy kilifa yi ak nun taalibe yi. Bi Maam Madieng di sañ ci kër Madieng ba sëriñ Massamba ñaanal ko ba noppi, daf ko wax ne ko Madieng, mu ne ko Mbakke, mu ne ko bul dem mukk ca tund ngeen woowee, dégg ñu ne diw sàngam ku baax la rek nga doyloo ko yem ca. Bul dégg ñu ne diw sàngam ku baaxut la nga doyloo ko yem ca. Fuñ la nee diw sàngam ku baax la, na nga xool la muy def ba baax nga di ko def yow it ndax nga baax. Buñ la nee diw sàngam baaxul, na nga xool la muy def ba mu tee koo baax nga bàyyi loola ndax nga baax. Kon defe naa yóbbal boobu nun ñëpp war nañ koo yóbbuloo mu doon bind ci nun ba bu déwénee bu ndajee ay sëñ Madiang yu bari toog. Kon la ca des rek mooy fi ñuy wàcce suñu kàddu du bari. Sëriñ Massamba mi nga xam ne ku tudd sëñ Madiang tudd ko, ku tudd sëñ Madiang. Dama toog ci sëriñ Moustapha mu sëriñ Massamba, da wax day am seede. Booba sëñ Xaadim Jaxate mu sëñ Abdoulahi Jaxate, maam Ale Guèye mii sëriñ Baara joxoon sëriñ Moustapha tem doon ko jàngal, bi mu koy indi bi njàngam noppee bi mu koy indi, xëy na maam Ale ngi fi, fekkam fa ma toog ci sëñ bi. Sëñ Moustapha ne ko moom sëñ Xaadim, sa maam sëriñ Xamsatu moo ma nettali ci làmmiñam ne ma daa am bis sëriñ Touba woo ko moom sëriñ Xamsatu, woo sëriñ Masamba ne ko Xamsatu, mu ne ko Mbakke, mu ne ko Masamba daf ma topp diir bu yàgg te lu ma ko digal mu def te mu so def lu ma koy tere. Ma bëggoon nga seede ma tey jii ma def ci moom loo xam ne lépp lu mu neeti na am loola am, lu mu neeti bu mu am loola du am. Sëriñ Moustapha ne sëriñ Xamsatu wax ma ne man Moustapha ne ma Moustapha, ma ne ko Mbakke, mu ne ma seede ga ma sëriñ Touba doon seede loolee ca sa bàyyi ca la ma toppee ba fii ma toog, lépp lu mu neeti mën a am mu am, lu mu neeti mu am loolu du am. Kon nag fatan fatinun labibun xaasiqun yaqisun nadbun xarisun ala taati wal xidami. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.